Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi ñëmaat ci assemblée bi nga xam ne sunu député yi dañu faa nekk, te coow li nag ñu ko doon yeb-yebal ba fi mu toll dem na ba jàpp naa ne mën na cee jaare ëppi loxo lool sax. Te bu boobaa kersak waa assemblée lay doon, waaye kersak sénégalais lay doon, ñoom ñi leen fal. Muy soxna si ñuy wax soxna Ami Ndiaye ñii bi ak càmmañam Masata Sàmb, moom it dëkk fële ca Tiwaawan. Nga xam ne coow li tàmbali woon nañ ko ca fan yële paase. Masata bi fa ministère intérieur ñëwee, da ko wax ne ko ñun de sunu leader bii di sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne moo tax ñun ñu nekk député, danoo gis bu gàmmu jotee wala màggal ngeen di yabal ay sécurité ca sëriñ soosa, ak i tamit di bu jaaree cortège am ngeen koy karag yooyu. Dama jàpp ne waroon ngeen ko mën a bàyyi. Bi mu noppee rek ñu jox soxna si ñuy wax Ami Njaay. Ami Njaay jóg wax ay doléance am, wax yi nga xam ne mooy kiyam. Bi muy laata jeexal mu ne sëriñ boo xamante ni moo fi waxoon ne bu Xalifa Sàll duggee kaso mu dugg kaso, sëriñ boo xamante ni wax na ne am na rawaan, ñun dunu ay tef ay jege, xawma segeñ lan, xawma bëy, dunu tef daal, dunu xobu xël woo xamante ni xajul suñu gémmañ. Ñun ku fi tëggoo ni tama ñu tëggale ni tama. Ku wax ca wax yu bari yoo xamante ni bi muy laata àggal, bi mu noppee rek ci lañu assemblée ba ñu mujj arrêté ko. Loola defoon nañ ko ci Abdou Karim Fofana. Ma jàpp ne yii yépp nag du loo xamante ni jëmale am réew kanam. Ñoom député yi dama jàpp ne waroon nañ leen a xamal lan moo leen fa indi, ndax yenn saa yi ma gis kii di leen wax ne leen ansa ki yori assemblée bi, ki ko jiite di wax loolu bokkut ci règlement intérieur bi, ci règlement yi. Loolu nag fekk xamuñu ko, faaw ñuy wax jéye wala ñuy def jéye. La fa ëpp nag ci wax ji mooy xasante ak kiyante. Man jàppoon naa ne yépp jëru ko woon. Mooy sëñ bii di wax jëlaat mbir mi tey ji mu solliwaat ko. Loolu góor war na ko bañ a di ko moytul boppam, di détaillé lu nu wax sa kilifa. Kilifa da nga koy waggar, sàmm ko. Lépp loo xam day tax buntu bi yebal wala ñu koy jaar ci moom di ko yepp, moom ci boppam da ko war a fangal boppam, yow ñu fangal ko. Te jàpp naa ne loolu sëñ Moustapha fangal na ko boppam. Gàmmu gi rek ginnaaw bi li fi génn ci ay ustaas ak tuddoo ay boromi xam-xam dal ci kawam, te lu ko jiitu mësu cee tontu kenn, kenn mësu cee tontu, doomam sax mësu cee tontu kenn. Nit ko galandiir ku toll noonu nag xam na ne la muy wax nekkaat di wëlbatiku di tontu ay nit ñoo xamante ni ñi ko tontu woon sax dañuy mujj rus, ndax tontu loo xam ne li ngay tontu xawoo koo mën a saafara. Loolu boroom xam-xam yi am ikma yépp dañ cey noppi, ndax dafa am koo xamante dañ ko laaj ne ko waa ñàkk a wax gi nga ñàkk a wax da ngay dëggal mbir mi wala ñàkk a wax gi loo ko jubloo? Mu ne ñàkk a wax gi de du ñàkkee caageenu dama d'accord ci mbir mi, waaye ñàkk a man ci mbir mi dara moo tax ma noppi ci. Waaye am na yoo xam ne di tontu kilifa, yaakaar naa ñi ko tontu woon ñu ci bari xaw na noo rus, ndax mënuluñ ko dara. Nit koo xam mënuloo ko dara, te li ngay wax ci ne lu baax ngay def, li mu def ci lu baax a ëpp fuuf li nga def ci lu baax bu ngeen doon nattoo ay wàll. Ndax waxuma la moom defar bopp, waaye am nañu topp ci ginnaaw ñoo xamante ni dañuy wax ne moom moo leen defar. Kooku nag jàpp naa ne lu nit di wax ci moom war nga koo seet. Jàpp naa ne ñii tànn député yi war nañoo am kersa tey. Ñii tànn député yii dem war nañoo am kersa. Man jàpp naa ne ku góor ki def na dara, ndax góor du détaillé, du détaillé. Waxoon nga mbir mi coow juddoo ci, Loolu da nga ko war a nëpp nëppal, waaye doo ko sulliwaat. La nga ca doon saafara ak la ca waa opposition bi doon saafara mënu, ndax dañoo waxoon ne ko na tuub, na deltu ginnaaw, kenn deltuwut ginnaaw. Mbir mi dafa neex ñam doon waxal. Opposition bi ña bokk ca APR dañ ko doon tàccu. Ginnaaw bi bi mu noppee ba nu jëlaat ñoom ñooñu, bu nu bëggoon jàmm, ku mel ne Omar Youm waroon naa jël kàddu ga mu waxaat ne lii fi am de ñi ngi koy ñaawlo, di wax ne du mbir moo xamante ni mu gën la, ndax kooku muy waxal kilifa la, te li nu fi indi bokkut ak loolu. Delloo siwaat, ndax nit kat sa kër bu fa dara yëngoo, yow moom kër ga yaay toog waxtaan ak sa njaboot, waxtaan ak sa njaboot. Waaye ñoom ñëpp kenn waxaatu ca, jéemunu caa def dara, dañ caa tàccu. Beneen bi lay wax li la wax jigéen ak pànk du mbiram. Soxna si, soxna Ami, sa tur wi sell na lool, te jigéen benn lal jomb ko. Xoolal sa nawle ya fa nekk, Aminata Touré. Barki dem bi mu jógee di dem ci assemblée, ñu woo ko, bi muy laata ak góor ñee ko doon tàccu ndax diiñam ak fullaam. Ndaw si ñuy wax Ndey Yaasin te doon wax di kaasal daara yi, xoolal diiñ gi mu diiñ. Ñooñ ñëpp say nawle lan. Marème Faye Sall ma lay nekk ca pale ba, sa moroomam jigéen la. Jigéen benn lal jomb ko, benn lal jomb ko. Bul jël sa bakkan bii di ko defarale nit ay addunaam ngir addunaam jak, yàqal ci sa bopp sa àllaaxira, yàqal sa bopp àdduna. Lii la dal tey, ñu dóor la nii. Man dafa am sax luñ seetluwut, yaakaar naa ka la wéq moo gën a metti lay dóor biñ la dóor. Lanu ca wax nag, Yàlla bu mu ci am ne dafa tolloon diggante loolu, bu amee mbir mu doy waar la, mbir mu doya doya doy waar la. Kiy jóg di ko dóor, boo ko dóoroon mu dee ak jigéen, war ngaa gestu bi nga jógee di ko dóor, bàyyi nga jigéen sa kër, bàyyi nga fa waajur, bàyyi nga fa ab jigéen, bàyyi nga fa rakk, bàyyi nga fa jabar. Te loolu lépp du lu dégg nga lu gën a metti lii ñu wax la ko te dóoroo ko. Waaw, yii ngay wax maanaam saafara dara benn mbir, ndax mbir mii mu wax nii boo ko saafaraa fii mu saafarawoo internet ba mën na faa bañ a saafarawoo. Fi ñu toll amul genn kilifa goo xamante ni àgg nga ci darajay wax ba noppi benn nit du ca am lum ca wax, amatul, amatul, kenn la ko Yàlla mayetul. Internet bi léegi kay wax sax bu fekkoon ko xaw a tolloo niveau la sax nga ne, waaye ka gën a tedd bu waxee, ka gën a tedd di mooy jóg di wax te kenn du ko mënal dara. Kon mbir yi nan koy régler ikma ak xalaat. Kilifa foo xam boo ko fa tuddee ñu wax ko fa lu noonu, jërul nga ko fay tudd. Te man jàpp naa ne yii nga doon laajal sëñ Moustapha di ko laaj ci état bi, goo mën a soxla na ko. Koo xamante ni ay fukki at nangami at a ngi Abdou Diouf jaar na fi soxlaalu ko, Ablaye Wade jaar fi soxlaalu ko, Macky Sall mi ñëw daa soxlaal kenn. Moussa moom li mu yor yaakaar naa doy na ko te doyloo na ko. Dañuy wax ne nguur boo xeebut sa nguur, boo xeebut sa noos di buur. Waaye wax dëgg Yàlla yàpp naa ne moom koo xamante ni doo génn bañ na ko ba ñi lay gis ñi ci ëpp ñëpp ñoo la fekk si fa nga nekk. Kooku kay amul lu muy bëgg ak lu muy kii. Benn bi ci des tey boo ko dóoroon mu faatu foofu, te ba léegi li ngeen def risque bu rëy nga ca, ndax jigéen la teyit ñi ko xam wax nañ ne am na lu ànd ca moom, moo wér na wala wérut ak lu ca mën di doon rek, mi ngi noonu daanu biir ensemble xam fa. Yow it soxna Ami, lii nga doon wax xam nga ne kenn faru la ci. Bi nga biñ lay dóor genn góor jógut protesté la, dañ laa dóor ba noppi ñu soog a jóg, ku nekk jóg, nga jóg gàddu sab sées dem na da ngay jéem a fajale sa bopp, am ko la wéqaat ba nga daanuwaat. Yaa ngi noonu daanu ci biir assemblée, ñu meeb la, ñëpp jël la, ñu jël la, sapeur yi jël la, ñu la génn. Gis nga ñoom xam nga lan ca doon participer, ñu ngi naa buñ kenn film ak bu kenn nangam. Internet yi kii kura makee nga noonu di saaga ku góor ki masata mi tamit saagaw ndey ma nga jàll. Xam nga internet yi duñ bàyyi benn image, waaye ñoom ñoo ñëpp doon film. Képp kum ci doonoon sa jigéen wala mu doon sa mag wala sa rakk ju jigéen, doo ko filma noonu, ñu koy téye noonu, tëral ko di ko jàpp, sapeur di ko yóbbu ngay filma, te arrêté nañ leen ko. Kon internet yi nan xoolaat li ñuy wane, nan seet seen diggante seen Yàlla. Yenn yi ñuy def di ko wane, lu ne nga bëgg ko wane ngir bëgg maa ko wane, maa am bës ak maa am ay wii. Li ñuy lekk nan ko seet lu mu doon lu lew. Waxoon naa fi ne lu lewut du law, biir bu ci regg da nga ràgg. Na ni muslu lu di xool ki soxna si lii mu wax, bu fekkoon la wax ju amul benn risque la, kon ba nu jógee dañ ko gisoo. Bu gaay yi bu laalee Ousmane Sonko ñee mer, ku dikkaat da ngay laal, ndax dañuy xam ne foofu kii na. Waaye lii nga wax kenn ñemewu ko fa wax. Yow waxtu wu nekk ngay kii, bu koy waxee taxawee ne sunu kilifa am na ko ko fi wax nangam, àggaleegul nga ne ko dinaa ko waxaat, loolu da koo jar. Lii nga wax ne sa bakkan bi jaamoo ko Yàlla ak toppatoo ci sa borom kër, bu fekkee am nga borom kër ak say doom, ëllëg image yi dafiy génnaat, yi dafiy des. Mën ngaa régler li nga bëgg a régler ak jàppale ki nga bëgg la jàppale te loru du la ca nekk.
Waaye dem ba gardien yi dañ lay wër, ñu bari nga wutal sa bopp ay noonu yoo xamante ni jëru ko, jëru ko. Nit ñi li nu bëgg ak nan ko bëggee noonu rek lañ koy xalaate, nan ko bëggee, nanu bëgg ak lanu sopp ak nan koy xoole xoole rek. Fi mu toll nit ñi daanaka waruñu koy wax dëgg rek ne dëgg la ñuy wër, déedéet. Dañuy wër lanu bëgg ku leen ko waxal ak nan ko lanu bañ ak nan leen ko bañee ak nanu bëggee ku leen ko bañale noonu. Waaye politicien moom daanaka moo tax mbiru politique ku ci wax doo jóg di am ci contradiction, ndax boo waxee nii diw sàngam ne la lu tax, ndax nit ki far moom fam far rek la bëgg ñu koy baaxalal ak fam ki ke far fee la fa bon nangu mukk ñu xam ne lu bon am na fi, te pourtant fépp am lu bon, fépp am lu baax, muy opposition bi ak état bi. État bi am na lu baax lu ne gàññ, waaye am na lu bon. Opposition bi am na lu bon lu ne lu baax lu ne gàññ, waaye am na lu bon. Ñi nekkee côté bii du nangoo gis lu bon fee, ña nekk fee du nangoo. Loolu nag day mel ne nag naxoo kenn nag, sa bopp ngay nax. Bu fekkee nag bëggoo gis lu dul lu ki man jàpp naa ne Coura Macky mi ñu fa yóbbu, jëloon député mi ngi joxoon ko Fatou Ndiaye Fouta Tampi sax moo gën. Donte pànk na ni Coura pànk, waaye moom moo gënoon, ndax moo ko gën a yeyoo, moo ko gën a soxla, te it moo gën a xeexal parti bi. Te wax yi ngeen di wax yépp, kilifa ak diine dafa am worma ju ko dëkk bi, àdduna ju ko Sénégal jox. Gis nga impiñas bi mu fi waxee, nga wax ko lu ñaaw lu nekk, nga wax ko ko ak imaam yi. Yaa ngi nii, loolu lépp tey Yàlla weer na la. Sa doom a ngi génn di wax ñaawteef yoo xam kenn xamu ko woon ci yow, di wax lu nekk mu wax ko, te yaa ngi nii mujj di ko réccu: maa ngi tuubal impiñas, maa ngi tuubal nangam. Nit ñi dafa am loo xam seen pas-pas la. Loolu kenn du politique wala lu politique di jëm nga jëm ca. Ki ngay waxal daal politique a leen séq, waxal ak kooku ca politique, waaye bul dugg ci kilifa goo xamante ni ay junniy nit wala 200 nit danoo nekk ci ginnaawam. Macky Sall xam na ne yu baree bare politique la, li ñu koy wax lu bari politique la, moo tax du ci jéem a ŋa sax mu la mu ciy yëkkati kàddu. Yu ci bari mën na koo saafara ndax moo yore doole ji, yore armée bi, yore, waaye yu ci bari day xam ne li mbirum politique la, mu dënneerlu ko. Dégg ngeen ko barki Dempo Njaay nee na nit ñi doonoo jàpp ne kun tëj maa tax ñu tëj ko wala maa ko tëj, te fekk ne tëju ko. Wax na dëgg, am na loo xamante ni ku am njaboot buñ koy def ci sa ginnaaw, bu la sa njaboot di fayul wala sa njaboot di la défendre, yow doo ko yëg. Waaye soxna si daal, lii nga def njuumte la, njuumte lu rëy rëy, te lu ne mën la ca fekk. Sa bakkan bi jaamoo ko woon Yàlla, toppatoo woon ko sa borom kër, toppatoo ko sa njaboot. Politique lu gàtt la. Macky Sall li ko fi dese bariwut, yow it li la dese sa mandat bariwut. Am na jigéen ñu nekkoon foofa doon fa def wax ak di fa dindi, tey nekkatun fa. Buñ fa rombee ñemeetun faa dugg. Ëllëg si biir yow da ngay jeexal, ëllëg nga naa fee leen ma dumaa woon, fee laa xamee woon, fee laa doon xeexe, fee laa doon nangam. Jël ab sées, sées boobu nga jël di ko dóor. Yow lii day wane rek melo wi nga nekk ci sa biir kër, melo wi nga nekk yéen ñaar ñëpp sax la wane. Mooy kii day wane ne melo wii la nekk ci biir këram ku góor ki, ku jigéen ki te melo wii la nekk ci biir këram. Waa ensemble bi seen intérêt bopp, gis ngeen Farba moom fa nekkoon te xam ne bi si bi ñoom bi ñu jub see, waa ji jub di wut si la, di la ñëw, booba la nga ko war a nakar dóor bañ a am. Xamoon na ne da lay dóor si, ñëpp a ko xamoon. Muy gis nga président assemblée bi moom it dafa toog ne cell, waa ji wut si la, xamoon na ne da lay dóor si. Yow tamit dóor du solution, dóor du solution. Nit bu fekkee da ngeen di waxante ay waxaleen boole, waxal ba convaincre ko, da ngaa waxoon ba merloo ko, waxal ba indiwaat ko feneen ci beneen sées. Waaye du seesub dóor rek. Dóor du personnalité ci góor, du personnalité ci kii. Boo ko dóoroon mu dee wala ngeen kii ko, te dóor yi tamit lu nekk mën na caa am. Sa àdduna yàqu ci, moom it àddunaam yàqu ci, yéen ñaar ñëpp ku ci nekk sa àdduna yàqu ci, te loolu jaru ko. Da ngeen nu faa toogal di wax ci nit benn nitu personnel, loolu jàpp naa ne toxut itte. Booy wax, waxal ci loo xam ne ñëpp a ko bokk, waxal ci ñëpp a ko bokk. Booy wax ci kilifa yi tamit, kilifa sàngam yéen di defalu leen ko nangam, mën ngaa bañ a tudd turam sax. Danoo gis kilifa yi da ngeen leen di yamewut, ñii kilifa da ngeen leen di defal lii, ñii du ngeen leen def. Lu tax loolu wax ja jeex? Waaye sama nangam, sama diw, sama sëriñ, sama kii, kenn du fa bàkkoo sëriñ. Koo fa am, kii am na fa sëriñ, kee amu fa sëriñ, kee am na fa diine, kee amu fa diine, kee am na fa diine, bokku leen. Ginnaaw bokku leen yooyu yëpp, ku ci nekk da ngaa war a respecteel sa morom la mu moom. Ku nekk yow it nga respecteel sa bopp li nga moom. Waaye saagay ndey yi génn, moom mi saaga na fa, moom Masata Coura Macky saaga na fa, moom soxna si saaga na fa. Yooyu yëpp ñu génne ko site internet yi, yooyu yëpp ñu génne ko nii nu koy fob di ko jangat jangale sappoor kii ko site internet yi tamit génne ko. Ñiy wax de Yàlla tamit li jaaduwut, surtout site internet yu mag yi nga xam ne jàppoon nañ ne yu suufe yu ndaw ndawaan yi war nañ koo jomb.
Ñu koy def di ko génne site internet yu mag yi, di génne jigéen junu sàppoor di ko kii, ñu koy kii, ngeen génne ko. Sëñ bi, xool leen li ngeen di defaat. Liggéey am na yoo xam jaru ko. Bëgg ay wii ak bëgg ñu maa ko wane, bëgg maa ko visité, loolu jaru ko. Nit ku nekk am nga looy nëbb ci sa biir, loo xam bëggoo ko ko wane. Te képp koo xamante ni xaawi nga suturay jàmbur, Yàlla dana la fekk ba ci sa biir néeg, ba ci sa biir kër, mu xaawi sa sutura. Gis nga ñii ñu xaawi seen sutura ci biir assemblée ba, danoo yàgg di xaawi suturay nit ñi rek. Suturay nit ñi, ku ko yàgg di ko xaawi, Yàlla dana. Yéen ñi lii ngeen wane nii ñu gis ko, loolu mën na noo dem ba ëllëg Yàlla fay leen ko. Nit ki lu mu bëggut ku ko fay, bu mu ko leble. Ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, te may nu tamit mujj gu rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.